Deram ak yow miy déglu yéen a yam. Ak ñuy partagé.
Ayca.
Du dëgg. Loolu mooy affaire bi quoi.
Ayca.
Parce que ñoom public bi ñu am xamuñu ko. Gis nga internet. Dafa am public bu baax, am public bu bon.
Dëgg la.
Souvent nag public gu iblis yi, représentant iblis yi ñoo leen di yor di ko liggéeyee. Noonu lay demee quoi.
Ayca, ñu jàll ci beneen point comme niñ ko waxee.
Omar kaay taal ventilateur bi.
Omar kay wuyu jubboori. Donc dañuy ñëw ci beneen point bi xam ne dañoo gis ne kii di doomu Nabou Leye bi sur ses plateformes, elle a supprimé tous ses vidéos yi xam ne dañ fi àndoon ak si yaayam. Te pourtant cette fille là, elle a toujours soutenu sa maman. Ci bu njëkk ba buñ naan rey na kaak reyu kaak def na kaam defu ko. Ñu téye ko fi, bàyyi ko fi ba tey mu jàppale yaayam. Ñu gis ne yaayam delluwaat wuy ji, ñu téye ko, moom mu dugg ci kontam supprimer bépp photo boo xam ne amoon na ko ak yaayam ak vidéo.
Waa xam nga tey xale bi, nit ñi ñoo ko boole ci coow li.
Dëgg la de, te yoonam newu si.
Moom bokkul ci coow Gis nga ndeyam jooju noonu ngay gis Nabou Leye, xeeb bi ko waa dëkk bi xeeb.
Billaay yoonam nekku ci.
Yaa ngi dégg? Ak xool kenn ku si nekk ni nga ko xoolee.
Dëgg la.
Bu dee da nga koo xool bët boo xam ne nii da nga kaa traité pour mu loro wala xool ko botu ni kii dafa bon. Doomam jooju du ko xool bët boobu parce que lupp ndey lu mu lax-lax si la doom di topp.
Dëgg la de, nday lu mu mënti mel yaay la.
Gis nga yaayam jooju noonu. Bu yaboo ñu jàppale ko ci. Du dëgg? Parce que tey bu sañoon yaayam du am jafe-jafe.
Dëgg la de.
Nañ waxante dëgg rek. Ci xale bi laay wax, waxuma ci lu Nabou Leye.
Ma ne ci li nga wax noonu Dama la ciy fekk see.
Du dëgg.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Yaay dafa nekk koo xam ne kenn la.
Waaw.
Kenn la.
Waaw.
Moom rek ngay gis ci yenn yi.
Waaw.
Mais li ma jàpp man, sama xalaat bu gàtt, dañuy waxtaan, dama jàpp ne harcèlement yi la, menaces yi, looloo tax mu ne il faut que ma effacer tous les vidéos ndax ma mën a éloigner.
Non, man jàpp ma ni menaces yi la. Xam nga xëy na nii boo bëggee xam xale bi fi mu féete, da ngay jël way Youssou Ndour, picc mi.
Picc mi.
Waaw. Parce que actuellement nii moom yaayam la soxla. Xanaa am loo xale bi fi mu soxlaa yaay lañ jël yaayam. Du dëgg?
Dëgg la de.
Moom actuellement nii dafa soxla yaay. Boo xoolee âge bi xam ne kii ku soxla yaayam la.
Dëgg la de.
Ba pare yaayam ni mu mujjee di def ak moom vidéo muy soulager yaayam, mu koy uuf ak yooyu, yaayam bu ko njëkkee woon moo gën. Du dëgg?
Dëgg.
Mais xam nga tey ki woo yaayam dafa war bu doon maay moom damay gëm Yàlla, xam ni ci moment bii lii la ma Yàlla jox.
Dëgg la de.
Ba pare mu xool parce que tey kenn rek moo génn ñu assuré ni moo rey. Demaguñu àtte ba. Na ñaanal yaayam, bu ñu àttee mu génn ci rek. Mais ba tey yaayam yaayam la rek. Du dëgg? Mais xale bi xelu xale la yor di xalaatee xelu xale, kenn waru ko cee dugal. Bu ñuy wax justice nag moo jàpp yaayam, mais keneen jàppul yaayam parce que ni mu mel ci yaayam, bu doon keneen moo ko def ku dul justice, xale bi lijjanti na la bu yàgg.
Yàgg na.
Du dëgg? Mais ki nga xam ne danoo d'accord ci bu jafe-jafe amee mu régleel ñu ko muy justice. Kooku moo ko téye di wax dëgg Yàlla di am lu muy leeral. Bu dee man maay moom duma ci wax daara. Damay toog gën a jàppale sama yaay rek. Parce que yaayam munta fexe du ba du yaayam. Yaayam tamit munta fexe ba kii du doomam. Mënatul am beneen yaay bu dul yaayam jooju. Mais man daal bul xeebal ginaar feebaram quoi. Li muy nelaw noonu ci lay dem laaxira. Damay bañ nit ñi jël yaayam jooju ba ko tuuti lal ci moom.
Dëgg la.
Moom du tuuti ci moom parce que moo ko wan àddina. Du dëgg? Am na ci droit quoi. Du dëgg? Mais ñi bëgg bii ak bëgg waxtaan moo tax ñoom ñu bëri focus ci xale boobu quoi. Man bi ñu njëkkee def benn débat boo xam ne amoon na, mus nañ ma wax waxu xale boobu, ma ne leen du ma ci wax. Parce que du moom mooy waxtaan wi.
Dëgg la de.
Du dëgg? Comme yaayam mooy waxtaan, ci yaayam laay wax. Du dëgg? Te tamit wax ci yaayam metti na trop parce que kenn ku si nekk am nga yaaya.
Dëgg la de.
Du dëgg? Wax dëgg Yàlla waxal rek. Waaw, mais nag man daal bu ma ko doon conseillé, lenn rek laa koy conseillé: mu jël Yàlla teg ci kanamam. Loolu la.
Mais aussi di waxaat.
Mais am na loo xam ne bu ko defee moom sax yaayam fu mu toll nii, xam naa ni yaayam fu mu mën a nekk xelam mu ngi ci moom. Comme moom xelam ni mu nekkee ci yaayam.
Mais ki ñuy régler ay affaire am, waxuñu kii la wala kee. Mais kooku tamit am na yaay, muy Aziz Dabala.
Am na.
Lu dëgg, bu la sa yaay neexee, moom tamit yaayam neex na ko di. Lii mooy wax bi. Xam nga.
Léegi dañuy ñëw ci loo xam ne dama bëggoon ñu taxaw ci, muy Jimbori yi, muy certains commentaires des Sénégalais, parce que man xale bi dama koy suivre sur TikTok ak Snap. Stress bi ko Sénégalais yi di teg, day dugal vidéo, ñu naan ko ana Aziz, ana sa yaay reykat bi, ana lii nangam ak nangam ak nangam. Lan moo tax Sénégalais yi bëgg a focaliser wu ci xale bi, di ko harceler, di ko teg loo xam ne moom yoonam nekku ci? Dama jàpp ne lii nattu la bu tegu ci kawam. Ndax yaay bu baax bu bon yaay la, ndax kii xam ne moo la ëmb 9 mois, benn fan ñëw mu xaw laa rey, kooku bon. Xamuñu nag, comme ni nga ko waxee sànq, yoon mi ngi def liggéeyam. Mais est-ce que jàppoo ne ni ñun ñii ñoo koy harceler ci yenn commentaires yi?
Waa, xam nga tey moom moo ñi koy wax wax jooju. Du est-ce que wax boobu lañ ko war a wax ñoom? Parce que tey justice bi ñuy wan ni diw moo def wala deful, génnul ne ko diw mii moo def, waxagu ko de. Te bu lay génneel ki def, du la ko génneelee comme noonu nit ñi di ko defee, du dëgg.
D'accord.
Mais man bu doon maay man ma bu jaaroon yoon, commentaire yi nekkul mooy wax ji. Mais tamit ni ngay génnee noonu di dem, am na ñoo xam ne nii tamit Aziz neex na leen, Aziz a leen neex. Parce que ku nekk ak ku la neex. Du dëgg. Léegi bu doon man damaa am commentaire di ko def, du ma ko def ci compte xale bi, ci bu may def ci compte yaay ji laa koy def.
Looloy dëgg.
Parce que xale bi moom, wax dëgg Yàlla, set na wecc.
Dëgg la de.
Du dëgg, defu fi daara lu ko nit di toppee, du dëgg. Mais ñiy dem ci commentaire yi di déconcentré xale bi, xale moom xale la rek. Te munoo xam bu ëllëgee lan lay doon. Xam nga xale bi mi ngi jàng, nekk ci njàngam, boo mënul xam kan lay doon, defe naa ni kon waroo koo décourager. Du dëgg. Ba pare tamit man mun naa dugg ci problème, mais man bu ma ci duggee, ndax sama doom daj moo dugg ci problème bi? Mun na ci bañ a dugg. Am na wala amul?
Am na.
Du dëgg. Mais bu ma nekkee ci problème rek, sama doom dafa war a bokk ci problème bi. Buñ ko defee, bu yàggee dëkk bi, est-ce que deeti na am ay relève bu yoo xam ne bu ëllëgee dañuy ñëw? Parce que sa problème mu papa du sa problème, mais da sa naqar lay doon. Sa problème mu yaay du sa problème, mais sa naqar lay doon.
Danga koy naqar.
Du dëgg, waaw. Mais képp li ma ci jàngee daal mooy képp ku am njaboot, lépp lu leerut bu ci dugg boo xoolee ci xale bi. Parce que chaque jour dama koy wax ni Maam Waalo dinaa ko tudd, doom ji day def lu am importance. Léeg-léeg yaay ji wax lu xam ne mu ne ko ah yaay, bul def lii, defal lii.
Mu Recadré ko vite fait.
Du dëgg. Doom ji, doomu Nabu tamit, bu dendoon ak Nabu, bu gisee lu mu xamul day recadré yaayam. Wax dëgg Yàlla, loolu rek laay wax. Mais awma leneen lu mu ciy wax. Waaw, ñuy commentaire moom, xam naa liñ leen fayalee bi ñuy jàng dafa lewul quoi, parce que commentaire yi ñu ko dafa am ñu xam ni ku ñu gis sax saaga la, ku ñu xam saaga la, ku ñu xamut saaga la.
Soo leen neexul sax.
Waaw, ñoom daal nañ bind rek di saaga. Ñoom tamit xëy na tamit dañoo am lu leen nakari rek, loolu mooy wax bi.
Ayca, mi ngi noonu. Kon c'est-à-dire que doomu Nabou Leye bi defuñu dara, nattu moo ñëw ci kaw yaayam, jaarale ko moom mi si yaayam ji ko sukk jur. Defe naa nañ ko bàyyi mu jàng-jàngam, mu sinap dugal, mu posté, parce que xale la, jeune la, dafa toll ci digg ndëndam. Yaayam la nattu bi dal. Nañ jël lépp teg ci loxoy justice, nañ jël lépp teg ci loxoy yoon, ndax wóolu naa suñu justice, wóolu boo xam ne defe naa ne dinañ def seen liggéey, dinañ def seen ak yelleef bi xam ne moo leen war si famille Aziz Dabala. Parce que nag dañuy waxtaan, dañoo sonn ci mbir yi. Li tax ñu siy wax tout le temps di ci ñëwaat, ñu bëri nelawatuñu, ñu bëri lekkatuñu, ñu bëri am nañ envie nekk ci yeneen. Parce que boo xoolee deewu Aziz Dabala ak léegi mi ngi bëgg a yàgg, ku nekk ñoo ngi ko ciy tudd. Nabou Leye jàppoon nañ ko fii, bàyyiwaat ko, indiwaat ko, téye ko, bàyyi ko. Kon peut-être sénégalais yi dañoo jàpp ne mbir yi dafa war a leer, mais mbir yi lu mu war a leer leer leer, du doomu Nabou Leye bii moo leen war a leeral, du doomu Nabou Leye bii moom moo def li tax ñu jàpp yaayam. Yaayam dafa nekk ci problème, wóoruñu ne yaayam moom moo def am deful.
Lu ci mënte am, nañ bàyyi dossier bi ci loxoy yoon mu def liggéeyam, ñu bàyyi xale bi nag dund dundam, am na si plein droit.
Non, mooy yoon sax. Loolu mooy yoon. Parce que ku ci nekk li nga koy def, xoole ko sa doom rek. Wax dëgg Yàlla. Waaw, man daal xale bi daal aw maa ngi moom wax. Li ma am Waaw, li ma am pour wax daal mooy justice pour Aziz Dabala.
Amuñu moom ak wax.
Te ñu ngi ko teg ci loxo justice. Justice la ñuy xaar. Xale bi deful dara.
Deful
Parce que bu defoon dara ñu tudd ko ci, deful defaanul, xale la comme suñu doom yu nekk kër ga rek.
Kër ga rek.
Man loolu laa ko jàppe quoi, wax dëgg Yàlla.
Nañ bàyyi jàmbur, wax dëgg neex Yàlla, yoonam nekku ci.
moo gën Quoi.
Dafa war a dund, dafa war a am jëkkër. Maa ngi gis sa yenn commentaire yi ñu koy menacé: yow kenn du la takk, kenn du la def nangam. Non, doo leen Yàlla. Bu gisee góor gu baax gu ko mën a takk, dañ koy takk, te incha Allah dañ koy takk parce que yoonam nekku si. Te dañ bàyyi yoon def liggéeyam. Dañuy ñëwaat ci beneen chroniqueur, nekk journaliste fële ca Walfadjri, muy Pape Ndiaye. Moom it gis nañ mu def benn émission boo xam ne mi ngi ciy indi ay leeral, di wax ne Nabou Leye daf ko bëggoon, dañ ko bëggoon a setal ci mbir yi te mënuñu koo setalee noonu. Ndax bu njëkk ba, boo xoolee enquête li mu njëkk a génne, daf ñoo xamaloon ne moment bi Aziz Dabala faatoo, téléphone Nabou Leye moo ngi doon boox ne ci alentour boobu noonu. Loolu aussi juróon na coow lool, parce que bu njëkk ba doon nañ wax ne Nabou Leye bokkoon na ci ñi nga xam ne bi Aziz Dabala faatoo demoon na tiim ko. Du samay wax, nit ñi ñoo ko doon wax. Jimbo.
Waaw, xam nga tey lenn moom na nga ko xam. Pape Ndiaye, ay waxam, pour man, jarul jàpp.
Jaru jàpp, lu tax?
Xam nga Pape Ndiaye moo invité woon benn waay boo xam ni waajooju ba mu ñëwee da doon yàq deru Aziz. Mooy waa ji santoon Gajaga.
Waaw, je me rappelle.
Ba pare moom Pape Ndiaye si gémmiñam mos na cee génne daan ni boo leen xamoon anam bi Aziz Dabala génne àdduna.
Àdduna.
Doo leen wërati sax di wax. Tey bu ñëwaatee yor beneen wax, bëgguñu ko waxaat. Ñun duñu dëgg, duñu weddi waxam bee, duñu dëggal bii. Xam nga, parce que importance ñun dootuñu ko jox. Parce que mënuñoo comprendre koo xam ni dabuñu ko ci mbedd rey ko. Yaa ngi dégg. Xeexuñu, xeexul ak kenn rey ko. Lu dul toog ci biir këram, ñu fekk ko fa rey ko ba pare. Nga koy traité neneen. Ñun dañuy pare ci yow. Lu dëgg. Moom en chaque fois liy doxal émission am moom la lijjanti. Mais liy doxal dossier bi, defe naa ni waxu ci. Waxeewul luy doxal dossier bi. Luy doxal émission am ci la nekk.
Kon daal da nga jàpp ne moom Papa Ndiaye ay waxam day tatandu.
Non, man lu ma wax duma ko gëm. Waaw, gëmuma ay waxam, te ku ma gëm, ku ma gëm, ku ma mën a waxal, dinaa la wax ni bul gëm ay waxam.
Dëgg la.
Xam nga tey sëñ Abdoulaye dafa naan boo bëggee xam nitu dëgg-dëgg, xoolal waxi démbam nga teg ko ci waxi tayam. Yow du yow yaa ni kii nga baal ma si wax ji, boo leen xamoon anam bi mu génnee àddina.
Ba pare, ba pare.
Doo leen wax lool. Nga invité nit muy traité waa ji borom ñaari tur.
Dëgg la.
Du dëgg. Léegi damay laaj, même bu nekkoon borom ñaari tur, kon da waa ji yooju di rey moo war a rey borom ñaari tur yi daal. Ma ne ñooñu di rey noonu, ndax dañ leen a dëkk bi yëpp danoo d'accord ci ñoom, fu ñu gis borom ñaari tur rey ko. Léegi bu doon ñoom dañuy rey borom ñaari tur, lu leen tax a départ fañ déparé ba yegg kër googu, romb nañ ko ñu war a rey te rey ñu ko.
Romb nañ ñu bari sax.
Kon dañuy jàpp ni du cas boobu mooy wax bi. Am na lu ne ci biir, te li ne ci biir dañuy xaar justice wax ñu ko. Mais benn Pape Ndiaye bu xam ne bu xëyee wax lii, suba mu wax lee.
Dëgg la de.
Keneen ki am na keneen ki tamit, moom it bu xëyee mel ni ñoom Aziz daf leen rayal seen taaw.
Taaw.
Vraiment man ñooñu seen wax jàpp ma ni wax la, moo tax du ma débat ci seen wax lu dul di wax waxal képp ku ma mën a waxal mu moytu genre yooyu. Parce que fii la nekkoon ànd ak Sonko ba mu neex ko, mu génn ni côté bële laa faroon, beneen côté bi laay fari.
Changer carte.
Waaw, man mënuma comprendre moom day fooye boppam wala télé bi lay fooye wala sénégalais yi lay fooye. Ñetti ñooñu su ma ko gisoon dama koy laaj kan la ci yeb. Parce que yab yabaate mënut a weesu loo wax tey, bu subaa nga génn ci wax leneen. Kon kooku ay waxam boo ma ko indee fii ma chroniquer ci. Bu ma paree mbaa du ma fenloo.
Dëgg la.
Waxal rek, ay waxam jarul jàpp de, man ay waxam daal wax dëgg Yàlla.
Non, c'est-à-dire que ñoom seeni plateau, seeni version ñooy bëri.
Waaw.
Bu ñu invité tey ak nit ki lu ñuy wax, ndax bu ñu taxawee wax ñu ne waaw, moment bi Aziz Dabala di faatu, Nabou Leye, téléphone Nabou Leye mi ngi doon bordé foofu noonu.
Waa, mais ma ne moom lu tax bu njëkk ba waxul woon wax ji, mu toog ba tey di wax wax ji? Léegi ndax moom dafa dafee changé ci diggante bi nekk.
Ak aussi kan moo leen wax melekaan bi Aziz Dabala faatoo?
Waa, léegi dama ne même information mun nga ko am. Mais dama ne tey kan moo ko wax loolu? Ba pare ma wax la dara. Aziz fi mu dëkk, ay fecckat ñoo fa doon daje.
Dëgg la de.
Fecckat, est-ce que xam nga fépp fu ñu daje ko blouse yooyu yëpp daf fay am.
Seen matériel yi ñuy
Ba pare ma wax la dara. Gis nga man mii daanaa monter théâtre quoi, film. Mais balaa bu jigéen bi li mu war a wax ak mère bi li mu war a wax yëpp, balaa ñuy ñëw, man dama koy répéter sama bopp, def démonstration ba xam ne nii la ma koy defalee, bu ñëwee ma def ko mu gis. Est-ce que da nga xam ba xam moom ci ban contexte la daal wala dara? Ba pare nit ku génn àdduna, même ñu ray ko, ñun ñëpp mën nañoo polémiquer ci wàllum ray bi pour mu leer ci ñun. Mais mënuñoo polémiquer ci anam bi mu demee. Parce que kenn ku si nekk ak anam bi ngay demee yomal xiyaam. Defe naa ku jàllagul dex nag reeku lab waru la.
Dëgg la de.
Du dëgg?
Dëgg la.
Léegi lan moo leen leer ni ñoom bu ñuy génn àdduna ci ban anam la ñuy génnee? Léegi ñun man de xaw ma ci ban anam laay génnee àdduna. Moo tax man lenn moo ci sama xeex, xam nga mooy lan? Pour ñu àtte Aziz, xam ki ko rey, tëj ko kaso, pour yaayam boppam mun a tranquille.
Loolooy dëgg sax.
Parce que fii ñi fi am seen doom yëpp, seen doom yi génn àdduna, xam nañ li ko génnee àddina, mais moom xamul ba tey, ay mbokkam xamuñu ba tey. Ba pare justice bi nga xam ne wax dëgg Yàlla moo couvrir, moo war a couvrir Aziz, moo couvrir tamit defe naa ñi def jëf jooju. Du dëgg? Kon ñun jëf ji leer la ñuy wax, mais benn Pape Ndiaye boo xam ni day jël Walfadjri tey mu jëmale ko ne ginnaaw suba mu mbiij ko ne ginnaaw suba mu mbiij ko ne naan ay juriste la. Fii juriste da kontewul. Loo mën a doon di ko doxal ci doxalinu dëgg. Loolu defe naa ne moo gën nekk juriste. Dëggu moo gën juriste. Ba pare wax ci sa moroom lu rafet moo gën yenn wax yi. Su ko xam ne dafa génn àdduna, te nit bu génnee àdduna, Yàlla dafa ne la même boo xamee ci moom 100 yu bon, waxal be ak benn bu baax. Nee na waxal benn bu baax bi, 100 yu bon yi amatuloo droit wax ko. Waxuma laa ko xam ne yaa ngi ciy am vie di ci dund, ay nit ñi di la seetaan. Fayatoo ko xaalis ndax li ngay wax ci moom di ci am ay vie. Xanaa di yàq deram. Man loolu comprendre ma.
Ayca, jërëjëf. Di wax ne aussi ñi ngi ñaan rek suñu justice su Sénégal, yàgg nañ leen wóolu ñu def seen liggéey, waaye aussi il faut que ñu def seen liggéey ci benn côté, mooy ñi xam ne aussi tout le temps rek ñu ngi ñuy buuree, di ñu perturber, di wax loo xam ne dara wóoru leen ci. Te wax dëgg neex Yàlla, Aziz Dabala dafa am yaay, dafa am rakk, dafa am njaboot, dafa am ñu mu daan dundal. Suñu borom nag moom mooy ñëwee ay mbiram, te nii la ñëwee. Waaye faatub Aziz Dabala jot na ñu leeral ñi xam ne ñoo ci takkee wala ñoom ñoo def, ndax defe naa ne nag ku nekk rek bu doon yow nii xoli di mittee ni nga koy sentir noonu nga koy bëgg a fajee. Kon ñoo ngi ñaan encore une fois justice mu def liggéeyam ci li xam ne moom mooy faatub Aziz Dabala bi. Ñi xam ne ñoom ñoo rey Aziz Dabala, ku ci takke, ku ci laale, ki yónnee paaka bi wala kiy jël, ki yónnee woon ciseau bi, wala koo xam ne sax dangaa taxaw ni nag dóora wala saaga ko wala mbéjal, jàppal ñooñu ñëpp. Ñooñu buñ leen baalee waruñu leen a yërëm, parce que dañoo rey koo xam ne dafa nekkoon ci yoon, dañoo rey koo xam ne dafa doon dundal téeméeri doomu aadama, amoon ñu yaakaar ci moom. Defu leen, waxu leen, dañoo xëy rek neexatu leen, ñu rey ko ci nii. Ba pare nag di ko taqal, di ko tuumaal, bëgg a salir li xam ne moo di deram. Kon Aziz Dabala, ñoo ngi lay ñaanal encore une fois repose en paix, yal na Yàlla leeral lépp. Dañuy ñëwaat ci beneen anam boo xam ne xam naa ne di nga ne moom fiyaa ci li.